Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi. Fahab li min ladunka waliyan yarisuni. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen di ndokkeel ci laaj bu am solo bi nga xamee ne li ëpp ci taalibe Cheikh Ibrahim yi danañ koy waxtaanee. Mooy dañuy wax ne taalibe Cheikhul Xayri yi ñooy ooteel cheikh, mais cheikh wootewul. Waaye tamit di seede ñoom ni cheikh bëggee bàyyi ak ni muy xidmaale bàyyi ak njabooti bàyyi. Waaye nag maa ngi leen di xamal ne man Cheikh Ousmane Mbow duma wooteel ku wootewut. Waaye tamit maa ngi leen di xamal ne Yàlla képp kuy xalifaam ci kaw suuf danga wane ne Yàlla moo la yónni ci nit ñi. Wa illaa bu dul lool rek day fekk ne Yàlla yónniwul la. Gannaaw bi nga xamee ne gis nañ bàyyi ci ay bayti yi muy woote, ñu jël ci misaal ñaar wala benn boo xam ne bu leer la, mooy bayti mu wax ca mañ moori xalaat ci Rihla Konakiri, nga xam ne bi koy bàyyi di wéy ak bi mu wootee ak bi mu koy wéy daanaka mën na 12 at jëm ba 3, ndax 1366 la door la def tukki moomu, te bàyyi ngi oote 1349 50 ci jiree. Gannaaw bi nga xam ne ñun ñëpp gëm nañ ne yowmul arbia weeru gàmmu leer ya baawaan mboolem jinne ak njuuma naan ko neexma yàllaahu, ñun ñëpp gëm nañ ci taarix biñ tàggee Abdoulaye Waladul Xaaj ca bésu gàmmu ca tànt ba, ca la bàyyi jug taxaw ne mooy xalifa Cheikh Tidiane yi. Képp ku bëgg a jaayante ak Cheikh Tidiane ñëwal ci moom, ku bëgg a àgg ci Yàlla tegal fii sa loxo. Loolu taalibe Baay yëpp gëm nañ ko. Waaye nag gisaguñ benn kaset boo xam ne ci lañ dégloo enregistrement wax boobu. Waaye nag tey bu ñu laajee ndax Baay oote na, ñu nettali xissa ba rek du doy, waaye danañ indi nas boo xam ne Baay yaxal na ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani id annani xalifatu tijaani mawhibatan min Ahmad al adnaani man shakka fi za fa ara wa asma min haysu laa yara al fata wa yasma. Képp ku ma bëgg te gis ma, yaa ngi ci aljana yi beel, te loolu nar amut ci, ndax maay xalifatu tijaan, xalifa Cheikh Tidiane, te may la goo xam ne mu ngi bàyyi ko ci yenentu. Képp koo xam ne yaa ngi sikk sàkk nag oote bii ma oote ndax dëgg la wala dëgg, wala yaa ngi gis ne keneen mooy xalifa Cheikh Tidiane ku dul man, ma xamal la ne fa ara wa asma, nekk gi ma nekk xalifa Cheikh Tidiane, looloo tax maa ngi gisee, maa ngi déggee, wala maa ngi gis, maa ngi dégg foo xam ne ndaw du fa dégg, wala nit du fa déggee, du fa gisee, wala foo xam ne nit gisewu fa, nit déggewu fa. Mu nekk loo xam ne lu leer la, oote bu leer. Ñuy laajte nag kon ndax bayti wi leer yi, oote bi leer yi bàyyi def, ndax moo na Cheikhul Xayri def na ko? Aha kay, def na ko. Boo demee ci xasida bi nga xam ne woy na ko muy maa baalu, nga xam ne bi mu ootee at yi bàyyi def ba woy bayti bi, at yu ko gën a néew lu koy yées ci la ko woy. Xasida boobu wax nañ ne 1978 la xasida bi génn.
Waaye duñ xuusu ci taarixu xasida bi, dañuy ñëw rek ci direct ci ooteem. Boo demee ci Mabaalu boobu, da nga fa gis ooteem muy Mawlana Cheikhul Xayri. Lenn ci nag ñi oote ne ay borom xam-xam lañ ci pays bi, amaan na jàng nañ addis yi, jàng nañ ay gëstu nañ ci téere sufiyanke, waaye dafa mel ni xuusuñ ci waxu Baay. Baay dafa waxoon lettre bu mu doon bind papaas muy doomam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm leen ñoom ñaar ñëpp. Mu ngi ubbee lettre bi: "Alhamdulillah, fa habli min ladunka waliyan yarisuni." Yow Yàlla, maa ngi sant Yàlla, yow Yàlla may ma ci yow wali bu ma doon. Kon Baay moo ñaan ne Yàlla na ko may ku ko doon. Ca biir lettre ba, du ñàkk ñu foto lettre bi, su ko defee ñëpp mën ko gis. Ca biir lettre ba, Baay nga koy xamal ne ko: fa innahu laa yarisu ma indi ilal muridu sadiq waladan kaana aw axan aw ajnabiyan, fa innana laa nurasu bi mujaradil intisaabi. Mu ne ko li ma yor man Baay Ñas, muy mbóot mi nga xam ne moom laa yenu, nga xam ne waxoon na ne sara siru fi haykali, mbootam yenent bi moo rañaan ci man, moo tax maay aynu Muhammad. Waaye tamit wax na ne mbootam Seexu Tijaan la yenu, xamaltu sira xaatimil wilaaya, nga xam ne wax na ne fa ayni aynu mahbub, mu yenu ñaari mbóot, mbootu yenentu ak mbootu Seex Tijaan. Bàyyi ne li ma yor nga xam ne du alal, waaye mbootam Yàlla mi ma yenu, mbootam yenentu bi ma yenu, mbootam Seexu Tijaan bi ma yenu, laa yarisu maa indi, du donn li fi man, li ma yor nii du ko donn, ilal muridu saadiq, lu du taalib bu dëggu. Wala dan, moo xam doom, buntab ndoneel nag ubbil nañ ko ñëpp, moo xam doom wala mbokk wala jàmbur. Kon ñett ñi ñëpp, kii donn baay mën naa génnee ci doom, mën naa génnee ci mbokk, mën naa génnee ci jàmbur. Waaye nag bu dee doom du bokk ak baay rek mooy tax mu mën koo donn, bu dee mbokk it du bokk ak baay rek mooy tax mu mën koo donn. Kon ndoneel nag, heure buñ ko ubbee ba jàmbur mën caa bokk, kon du ndoneel ak askan, waaye ndoneel ak kasbu la, mooy fàggu, ndoneel ak buuxante, ndoneel ak kursu ak ngëneeli Yàlla. Ndax képp ku raw rek, Yàlla la may ngëneel nga raw. Kon kii doon baay daal, taalibe bu dëggu lay ne. Bu nekkee doom it, taalibe lay ne, gën a dëggu ci taalibe yi. Bu nekkee mbokk yi, taalibe lay nekk, gën a dëggu ci mbokk yi. Bu nekkee jàmbur, taalibe lay nekk, gën a dëggu ci taalibe yi. Bu nekkee mbokk, taalibe lay nekk, gën a dëggu ci taalibe yi. Kon su ko defee, taalibe bu dëgg moo may doone te laa yarisu. Kon du donn maayen di, kon kenn rek mooy donn baay. Waaye nag benn mu nekk doom wala mbokk wala jàmbur. Léegi nag kon taalibe baay yépp a dëggu. Waaw, léegi nag kan moo war a donn baay ci ñoom te kenn rek lay ne? Kon ka gën a dëggu mooy donn baay. Mawlana Cheikhul Xayri ayadahu llahu wa nasara wa ataala allahu baqaahu maana. Bim ñëwee dafa njëkk a dëggal wax joo xam ne Baay waxoon na ko Ibu Juuf wéy ko. Ibrahima Juuf daf ne sa njaboot gi nga solal palmaan bi wàccee ngëlmande, ahlu sindiix, ahlu zindiix ca lañ xal ko. Sa mbubam palmaan gi nga wàccee moo gëlëmal say doom. Laxoon ñaxoon na koy xam mooy Sidi Barham. Mu ne palmaan bi Baay wàccee, sa njaboot gi nga solal palmaan gi mooy ñi nga jur ñu niru la, ndax palmaan mooy suura baay bi, baraaya mooy sirru bi. Mu ne ko sa njaboot gi nga solal palmaan bi ba pare nga wàccee fi ngëlmande. Ngëlmande bi mooy lan? Mooy nit ñi jeex ci Yàlla, jeex ci Yonentu, jeex ci Cheikh Tijaan, jeex ci Baay, jeex ci ñeenti pays. Loolu mooy ngëlmande. Ngëlmande googu Baay moo fi wàccee. Jëlul fetal, jëlul jaase, ba tey kobar génnul poos, njuural fanaaw la fi dóor wala la fi jóor. Mu ne kon su ko defee ahlu zindiq ca lañ xalkoo, mooy ña àgg ca Yàlla te mënuñoo jëfee shariatu. Sa mbubam palmaan gi nga wàccee moo gëlëmal say doom. Mu wàccaat ci beneen, ñëwaat ci beneen mbubu. Mu ne waaya laxoon ñaxoon na koy xam. Kon doom yooyu mooy képp koo xam ne nàmp nga ci bàyyi, moo xam mbokk wala doom wala jàmbur, yépp ci doom yi nga bokk. Bàyyi dëggalaat ko ci woyam ne ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan bi qabri wa yu'til abda mal kullu xayara. Mu ne buñ ma suuloo ba pare danaa dëkk ak rabbu bi nga xam ne mooy waahib, mooy maye, mutafaddilan mooy tànn ku ko neex mu gënale ko ci kaw ñépp, bi qabri, wala nga ne mooy tànn ku ko neex def ko muy sama xabru sirru, bi xabri, ci sama xabru boobu nga xam ne fa lañ rob sama mbóot. Lay gindi jaam yi ci ngilmande yi, foofu lañ leen koy joxee. Kon wa yu'til abda mal kulla xayara. Kon xabru bi ci lañuy joxee jaam bi ngëlmaande yépp, la ko cay gindi ci xabru lay bàyyi ko. Kon bàyyi dëggal na Ibrahima ji wax muy ngëlmaande gi. Cheikh bi mu ñëwee loolu la mu feelu leen, dëggal leen ne xaamu bi cheikh ah kay, ñoom ñépp a gëlëm ci Baay, comme ni ko Baay waxee, Ibou Diouf waxee ko ko. Wa taliatu minhumul, waaye kenn moo fenk di jant boo xam ne moom gindeeku na ci Baay, bi maanaa génn na ci ngëlmaande gi, mucc na ci. Kooku nun tudd? Mu ne almishri, mooy ki nga xamee ne dafa jaay boppam Baay Ñas, bañ tuddee ko ku Baay jënd, kiñ jënd, koo xam ne dañ koo jënd muy jaama Baay. Almujalli mooy ki nga xamee ne moo raw ci ñi àndoon ak Baay, gannaaw bi ko Baay Misri waxee, Baay dëggal ko. Misri daf ne maa dara ni anni ataytu mutaaxiran, man de loruma lu ma yéex a ñëw. Sama raw luñ xam la ci képp ko sa bët di xool, xam nga ne maa raw ci Baay. Bàyyi na ko lorul la lu nga yéex a ñëw, sa raw képp ko am gis-gisu xol xam nga ko. Ba wax ne Muhammadul Misri asirri ak tadakkuri wa zaaka lubul fatxi wa tafakkuri, nga xam ne wax na ci moom, moom Cheikh Ibrahima, ay wax yu bëree bëree bëri bëri, waaye bi ci gën a neex wala bokk na ci gën a neex, Muhammadul Misri asirri tadakkuri zaaka lubul fatxi, fatu yaay lubu ba, tafakkur yi te yow yaay sama xalaat. Kon su ko defee yaay sama tadakkur, yaay sama tafakkur. Kon kooku mooy Muhammadul Misri ki bàyyi wax ne ko uutuñu ci tur wi, nuubu ana fil ismi, uutu leen ñu ci tur wi. Wallahu la yaqtaul madadu liman naajaahu. Haa yéen de, maa ngi leen di seede ne diyaale ngeen Yàlla, te ku diyaale Yàlla, Yàlla du dog sa mëdët. Eskay eskay, baqin baqin. Cheikh ne Muhammadul Misri moomu li bàyyi wax ci moom, mu wax moom it mu wax ko ci boppam, maa ngi koy gën a daggalaat. Misri moom mooy ki nga xam ne moo feeñ ca kursu ba. Dégg nga la bàyyi waxoon, laqad wen sabaquni, laqad sabaquni sabqal mujalli karamatan. Yàlla ci boppam moo ko teralee mu raw ci kursu bi ci ëtt Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye nag wal muridul asdax, ak taale bi nga xamee ne moo gën a dëggu. Kon Baye wax na, Cheikh wax na ne man maay ki donn Baye, ndax Baye nee na muridu saadix moo may donn, te ñëpp buñ dëggoo ki ca gën a dëggu man la. Te kat buñ defee examen, ka jël premier nag moo raw ci examen ba. Kon moom mooy nekk njiit ba, moom mooy utu Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye nag bi mu waxee ne maa doon Cheikh Tidiane, dafa bàkku, daf ne ku koy sikk maa ngi gis loo gisut, di dégg loo déggut. Kon bi maanaam mboolem xeeti xam-xam yi maa ngi ko dajale man Cheikh Ibrahima. Xam-xam yi nag nit mu ngi koy xamee ci dégg ak gis ak xalaat. Loolu yépp mu ngi dëxëñu ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moom it bi mu waxee ne moom mooy muridu asdax, te muridu asdax mooy ki war a doon bàyyi, te mooy moom dafa bàkku moom it na qad kaana tawdan, moom nekk na di montagne, di doj boo xam ne ci sariya saamiqan, doj bi nga xam ne moo sut doj yépp ci sariya.
Maanaam mooy ki nga xam ne moo gën a géeju ci xam-xamu sharia, te loolu kaamil asri moo koy def. Wala hu ñeel na ko ba tey doj bi gën a kawe ci doj yi ci shariatu moom la. Wala hu ñeel na ko ba tey rusuqun ak sax fil xaqiqati ci xaqiqa amaku moo gën a xóot ci xaqiqa. Waaye tamit doj ba nga xamee ne moo gën a suufe ci suufa suufa suuf, nga xam ne moo gën a xóot, moo gën a suufe ñépp, moom mooy ki nga xamee ne moom la moo am rusuux boobu ci xaqiqa. Kon moom mooy boole sharia ak xaqiqa, mooy ki nga xam ne mooy boole shariatu al xaqiqa. Xaddir cheikh mu ne nattalel su foofa rutbatal ulya lati kaana al qalilu bi burja yataallaqu. Xaddir nattalel peesel su foofa mooy yaraaxu yére boo xam ne yére bu yaraax boo xam ne bu ko nit ki solee da ngay gis yaramam ba. Mu ne kon xullil sa bët yi nga xool kii nga xam ne moo raw ci baay, nga xool ko, boo xoolee la ne ca ronam, dégg nga, mooy Baay Ñas. Mu ne xadir su foofa yaraaxu marta rutbatal ulya, marta bu kawe bi nga xam ne, daraja bu kawe bi nga xamee ne kaanal xaliilu Cheikh Ibrahim Ñas mi nga xam ne mooy Ibrahima Xalil, yata alaqu mooy melxat bi burjaa ca burju ba, mooy melxat ca burjum ba, burju martaba boobu Baay moo ne ci biiram di melxat. Ci misaal suura bi cheikh la, waaye mboon ma ne ci biir suura ba di melxat, di tàkk di melxat, kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Fexeel nag ba gis loolu. Kon su ko defee Baay waxoon na ne Cheikhu Tijaan moo ñëw sol sama suura bi, fa tabada xutbu farida araaw laabisan suurati fa taabale xaaw. Cheikh mu ne tamit man it Baay moo sol sama suura bi. Kon nag yow it fexeel ba gis Baay ci man, ndax Baay ci man la nekk. Yaa fawza man haamu, te loolu Baay waxoon na ko, lu mu waxoon moom Baay, isan sarafal waaruuna an daf ni jusati baqiitu bihi. Isan sarafa boo xamee ne dem nañ alwaaruna ña doon rob, an def ni jusati ci rob sama jëmm ji, baqiitu man ma des man sirru bi bihi ci yenentu bi ax yaa di dund. Kon lan mooy wax? Ñu bari dañ koy firi ne buñ ma suulee ba dem ma ne ñokket dañ koy yàq. Déedéet, jëmm ji waxut, sirru bi moo wax ne isan sarafal waaru na robkat yi bu ñu robee jëmm ji ma yenu woon, sirru bi bàyyi yenu sara sirru fi kat yi, sirru boobu moo waxee, moo wax ne robkat yi bu ñu robee jëmm ji ma yenu woon, su boobaa man sirru bi ci boppam man newuma ku ñuy rob, damay des ci bii ci yenentu bi nga xam ne mu ngi dund, bi ci yenentu bi ax yaa may dund, continuer doxal mission bi li yow mi liqaay ba bës ak daje ba. Kon su ko defee loolu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ko wax. Cheikh ne yaa fawza ee texe, texeeg ña nga xamee ne, yaa fawza man texeeg ña nga xamee ne, oona ma texeeg ña nga xamee ne xaamu gëlëm nañ bii ci baay, oona ma texeeg ñi nga xam ne dañoo gëlëm ci baay ba pare, wa taxaqaqu ñu nang ñu dëggal makk nuunahu fa nga xamee ne fa la baay nëbbu, fa nga xamee ne fa la mbóotam baay mi nekk, fa nga xamee ne jëmm ja nga xam ne moo texe ñeel na ñi nga xamee ne gëlëm nañ ci baay ba pare dëggal fam nëbbu. Fooxum ñoom alhudaatu ñooy gindikat yi nga xamee ne dañoo jub di jubale, waaye tamit as subaq mooy ñi nga xamee ne ñoo raw. Yanuñ ci Yàlla boole may ñu tawfiq bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa sallim.